Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen mbokki internet yi. Wallaay ndeysaan, moo ngi noonu. Kon daal ñu ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal jàmm. Umpaloo leen ne tey jii mooy dimanche le 7 août. Comme daal comme niñ koy faral defee rek, buñ leen ko joxee si xëy gi, joxal leen ko si guddi gi. Kon daal ñu fas yéene dikkaat ak yéen lu ñeel seen revue de presse guddi gi, lu ñeel si bile seen di 100% Leral Sportif yi. Waaw, fii dong la mbokk mi, demal YouTube nga daal di bind 100% Leral Sportif yi. Soo ko bindee, ñu daal di koy indil, nga abonné, partagé, like, loolu dina yokk doole page bi. Waaw, soo defee lu nu mel, du laaj benn yoon ngay daal di yéex a jot si vidéo bi. Soo ko defee daal, di nga si jot nu mu gën a gaawee. Suñ koy dugal rek nga dee si jot. Kon daal moo ngi noonu, woy leen di abonné, di partagé, di like. Gis nañ nag ñu ngeen di abonné. Kon daal ñoo leen di remercier, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Kon daal ñu fas yéene dikkaat ak yéen seen revue de presse bu njëkk si journée tay bi. Waaye kat xibaar yi dama koy dooree fële sa Bundesliga, foofu sa diwaanu Allianz Arena, fekk fa doomu Souleymane Sané bi. Kooku mooy Leroy Sané, moom ancien joueur wala kon moom doomu allemand bi, waaye tamit les actuels joueurs wala kon le ancien joueur de Sénégal, moom doomu Souleymane Sané bi. Ginnaaw ba nga xam daal bàyyam fii la fekk baax si biir Sénégal njaay, moom mi di Souleymane Sané, doomam ji di Leroy Sané, ginnaaw ba nga xam daal ñu bëri ñoo ngi leen wax naan Manchester United daf koo bëgg. Kon daal Bild daal nee na kii di Bayern Munich jotul benn offre boo xam daal dikkal na ko si lu ñeel kii di mbirum Leroy Sané. Moom mi di Bayern Munich amul benn offre boo xam daal jot na ko si mbirum Leroy Sané. Waaye tamit Bayern Munich lu mu bëgg leen kese la, mooy daal di téye doomu Souleymane Sané bi di Leroy Sané. Kon daal Bayern na jotul offre si ki nga xamante ni mooy Leroy Sané, waaye tamit da koo bëgg a téye, moom mi di Bayern Munich, club bavarois bi. Kon daal Bayern na pare na pour daal di gën a téye kii di Leroy Sané, waaye tamit amul benn offre boo xam daal jot na ko, ginnaaw ba nga xam daal ñu bëri kat ñoo ngi leen wax naa Manchester United daf koo bëgg a jënd. Moo ngi noonu. Wallaay ndeysaan, bu mu génnee foofu sa diwaanu Allianz Arena, damay fa génn diwaanu Allemagne, dem fële sa diwaanu Espagne, foofu sa biir FC Sevilla, fekk fa Isco. Ginnaaw ba nga xam daal wax naa leen si bëccëg gi kat ne Isco dem na fële sa FC Sevilla bii nag, damay ñëw wax leen ñaata at dafay signé foofu sa diwaanu FC Sevilla, moom mi di Isco, doomu espagnol bi, ancien joueur Real de Madrid. Kon daal diiru 2 at moo ngi koy xaar foofu sa diwaanu FC Séville, moom doomu espagnol bi, milieu terrain la. Kon daal 2 atu yàlla daal lay signé foofu sa diwaanu FC Séville, maanaam daal 2 ans, moom doomu espagnol bi di Isco. Kon daal loolu lu leer la beeg ca nañ ñi. Moom mi di Isco nekk na joueur FC Séville, moo ngi nar a signé foofu sa diwaanu FC Séville contrat bu toll si 2 at. Moo ngi noonu. Bu mu génnee Espagne, damay dem fële sa Ligue France football, wàcc biir Vélodrome, fekk fa doomu américain bi, fekk fa joueur Olympique de Marseille, moom mi di Contrat de la Fonte, ancien joueur bu FC Barcelona. Kon daal kii di Bayern Munich, club bu Miya San Miya bi, pare na pour daal di jënd kii di Contrat de la Fonte, ginnaaw ba nga xam daal xëccoo bu tàng jër dox na si diggante club yi bëri bëri. Waaye kat Bayern dugg na si lang gi ngir daal di mën a jënd Contrat de la Fonte, moom doomu américain bi nekk foofu sa Olympique de Lyon wala kon Olympique de Marseille, foofu sa biir Vélodrome. Kon daal Bayern na pare na pour daal di jënd Contrat de la Fonte, ba tax na kat dugg na si lang gi ngir daal di xëccoo ba mu saf sàpp lu ñeel doomu américain bi, moom ancien joueur FC Barcelona. Moom Contrat de la Fonte doomu américain la, moo ngi foofu sa biir Vélodrome. Moo ngi noonu. Wallaay ndeysaan, bu mu génnee foofu sa diwaanu Vélodrome, damay dem fële sa diwaanu Catalunya, foofu sa Espagne, wàcc biir Camp Nou, fekk fa Sport. Sport daal li mu wax leen kese la, nee na Marc Alonso suba si talaata ji wala kon suba si altine ji dina amal visite médicale, wala bu sëree ba sëri mooy li nga xamante ni moom mooy talaata. Maanaam daal suba si mardi bi, suba si lundi bi wala ginnaaw suba si mardi bi daal, moom mi di Alonso dina dem signé fële si FC Barcelona, daal di fay amal visite médicale am. Bu ñu sukkandikoo si Sport daal, nee na kii di Alonso daal visite médicale dina ko amal suba si altine ji wala ginnaaw suba si talaata ji, moom doomu espagnol bi, moom ancien joueur Chelsea bi di Marc Alonso. Ginnaaw ba nga xam daal boobu la transfert lépp daal dinay jaar yoon, waaye kat visite médicale yi ñoo ngi koy xaar suba wala ginnaaw suba, moom mi di Marc Alonso, bu nu sukkandikoo si Sport. Mbokk yi, walaay ndeysaan, du ma génne foofu ba tey sa Catalunya, lu ñeel Bernardo Silva. Moom mi di Bernardo Silva nag, Barcelona li mu bëgg lenn kese la, mooy daal di koy jënd, waaye tamit daal di téye Frenkie de Jong. Maanaam daal si biir Barça kat li nu bëgg lenn kese la, mooy daal di amal boobule transfert, waaye tamit fekk ne boobu téye nañ Frenkie de Jong. Ñoom ñi di waa Barcelone daal li nu mel leen bëgg. Ñoom daal dañoo bëgg jënd kii di Bernardo Silva, waaye tamit dañoo bëgg a téye ki nga xamante ni moom mooy Frenkie de Jong. Kon daal Barça li nu mel la bëgg, jënd Bernardo Silva, daal di téye Frenkie de Jong, moom doomu portugais bi ak doomu hollandais bi. Daal Barcelona kon daal li nu mel la bëgg, ginnaaw ba nga xam daal ñu bëri ñoo ngi leen wax naan Barça mëntu def li nu mel, waaye kat ci biir Barça ñoom li nu bëgg loolu la, daal di jënd kii di Bernardo Silva.
Fekk na jamono joolu kii di Frenkie de Jong moo ngi toog foofu di doxal sa diwaanu Catalunya. Kon daal waa Barcelona li nu mel leen bëgg, ginnaaw ba nga xam daal bu yàgg ba léegi ñoo ngi topp kii di Bernardo Silva. Waaye nag Xavi Hernandez moo bëgg boobule transfert nu mu gën a gaawee mu daal di mat. Moom mi di Xavi Hernandez daal moo bëgg boobule transfert daal di antu nu mu gën a gaawee. Moo ngi noonu wallaay ndeysaan. Damay génn Espagne dem fële sa Ligue 1 France football, wàcc foofu sa capital ba ci biir Parc des Princes. Moom mii di Neymar de Senior, 15 dernières années daal mooy ki def li nu mel. Premier match Ligue 1 France football nga daal dafay def li nga xamante ni moom mooy trois passes décisives. Moom mi di Neymar de Senior, 15 dernières années daal moom mooy ki fi njëkk a def depuis 15 at. Moom mi di Neymar, 15 at weesu ni daal moom mi di Neymar mooy ki def lu nu mel. Premier match Ligue 1, fekk ne premier match boobu daal di nga fay amal trois passes décisives. Moom doomu brésilien bi daal mooy ki def lu nu mel si 15 dernières années yi. Moom mi di Neymar, premier match Ligue 1, sa premier match Ligue 1 nga daal di fay def trois passes décisives, moom mi di Neymar. Moo ngi noonu walaay ndeysaan. Ba mu génnee foofu nga xamante ni moom mooy biir Angleterre wala kon biir France, damay dem Angleterre fekk fa Maxwell Cornet. Moom doomu Camerounien bi officiellement dina dem signé fële sa West Ham United. Moom mi nag am na 25 ans, di 25 at. Moom ancien joueur Bordeaux bi, ginnaaw ba nga xam daal Bordeaux dafa wàcc deuxième division bu Ligue 1 France football. Moom mi di Maxwell Cornet dina dem signé fële sa diwaanu West Ham United. Moom doomu Ivoirien bi daal dina am 25 at. Kon daal moom dina dem signé fële sa West Ham United, moom mi di Maxwell Cornet, ginnaaw ba nga xam daal ancien club boobu di Bordeaux dafa wàcc foofu sa diwaanu deuxième division bu Ligue 1 France football. Kon daal Maxwell Cornet dina dem fële sa diwaanu West Ham United. Moo ngi noonu. Damay jeex Angleterre, ñëw fii si biir Sénégal Ndiaye, fekk fa kàddu maître Augustin Senghor. Maître Augustin Senghor daal dinay tontu De Laurentiis nekk président bu Napoli, ginnaaw ba nga xam daal De Laurentiis kat dafa wax ne moom du jëndati sooru africain. Waaye kat kii di maître Augustin Senghor daal nee na kii di De Laurentiis daal nekk na nit ko xam daal amul benn intelligence, maam daal nekk na nit ko xam daal wérul. Moom mi di maître Augustin Senghor daal nee na De Laurentiis kàddu yi daal nekk na kàddu yoo xam daal mënul koo jàppee comme nit ku wér. Waaye tamit daal nee na meilleur joueur d'africain yi dinañ wéy di football si biir Afrique. Waaye tamit daal nee na kii di De Laurentiis daal nekkul koo xam daal ku wér la. Waaye tamit kàddoom yi dama ko mën a jàppee comme kàddu racisme, maanaam daal kàddu racisme laa ko jàppee. Moom mi di maître Augustin Senghor mu yëkkati yoole kàddu, nee na kii di De Laurentiis daal amul dara loo xam daal moo ngi si boppam bi daal, boppam bi daal ndox nekkul fii. Moom mi di De Laurentiis, ginnaaw ba nga xam daal waxoon na ne moom dootu signé di benn joueur africain. Kon daal maître Augustin Senghor daal nekk ay kàddu yu saf sàpp teg ko si kawam. Nee na kii di De Laurentiis daal nekk na koo xamante daal wérul benn yoon, te kàddu yi kat mu yëkkati dama ko jàppee comme kàddu racisme. Waaye nag joueurs africain yi daal danañ wéy di football si biir diwaanu Afrique, maanaam daal meilleur joueur africain yi daal danañ ñëw di football si compétition bi di Coupe d'Afrique. Moom mi di maître Augustin Senghor moo yëkkati yoole kàddu. Mbokk yi, moo ngi noonu ba tey. Bu mu wàccee doomu Sénégal boobu di maître Augustin Senghor, damay jël doomu Sénégal boobu di Nicolas Jackson. Nicolas Jackson nag moo ngi ci équipe bu Villarreal ba. Moom mi match amical bu doon dox diggante Inter de Milan ak kii di Villarreal, moom nag def na fa benn passe décisif daal di fay dugal, moom doomu Sénégal bi. Kon daal am nañ yaakaar ne kii di Villarreal dina ko mën a football saison bi ñu dëgmal, ginnaaw ba nga xam daal ku man lu muy def la. Moom mi di Nicolas Jackson ab doomu Sénégal la, nekk fa sa diwaanu Villarreal. Kon daal actuellement ni moo ngi amal pré-saison ak kii di Villarreal. Moom sax match bu doon dox, match amical bu doon dox Inter de Milan ki nga xamante ni moom mooy Villarreal, dafa dugg wala kon dafa dugal daal di amal passe décisive, moom mi di Nicolas Jackson, doomu Sénégal bi. Kon daal moo ngi noonu, moom daal moo ngi def lu mucc ay lu ñeel pré-saison bi, moom mi di Nicolas Jackson, doomu Sénégal bu nekk foofu sa diwaanu Villarreal. Kon daal ñoo ngi koy xaar mu daal di football déwén si équipe bu Villarreal bi. Moo ngi noonu ba tey. Bu mu wàccee Nicolas Jackson nekk doomu Sénégal, damay jël Diao Keita Baldé nekk doomu Sénégal encore. Kii nga xamante ni mooy Gattuso nekk coach bu Valence bi kat moo ngi ko bëgg andi foofu sa diwaanu Espagne, moom sooru Sénégal bi di Nicolas Jackson, wala kon moom sooru Sénégal bi di Diao Keita Baldé. Ginnaaw ba nga xam daal kii di Nicolas, ginnaaw ba nga xam daal Gattuso moo ngi foofu sa diwaanu Valence kat, Valence daal moo bëgg jënd ki nga xamante ni moom mooy Diao Keita Baldé nekk fële sa Cagliari, moom doomu Sénégal bi. Ginnaaw ba nga xam daal kii di Gattuso daal moo ngi def le tout ba daal di koy mën a indi foofu sa diwaanu Espagne, moom ancien joueur bu Barcelone bi. Ginnaaw ba nga xam daal ñoo ngi ko formé woon foofu sa Barça. Kon daal moom mi daal lu mën a nekk la mu daal di delluwaat foofu sa Espagne, mais kat bi yoon du doon Barça, fële sa Valence lay doon. Ginnaaw ba nga xam daal Gattuso, ancien coach bu Napoli, actuel coach bu Valence, daal moo ngi def le tout ba daal di koy mën a indi. Moo ngi noonu ba tey. Bu mu génnee Espagne, damay dem foofu sa biir France wala kon fële sa biir Italiano, fekk fa Fabian Ruiz, doomu espagnol bi. Fabian Ruiz daal dina am accord ak kii di Paris Saint-Germain, waaye nag kii di Napoli ak Paris Saint-Germain ñoo ngi négocier, ba tax na négociation yi ñoo ngi wëy. Waaye kat kii di Napoli daal nee na balaa ma bàyyi Fabian Ruiz, faaw kii di Paris teg si table ji 30 millions d'euros, di 30 millions, moom militaire espagnol bi nekk fa sa diwaanu Napoli ca biir stade bu Diego Armando Maradona. Moo ngi noonu, Fabian Ruiz, Paris bëgg na ko, ba tax na kat négociation yi moo ngi daw. Moom mii di Fabian Ruiz daal dinay am juboo ak kii di Paris Saint-Germain, waaye nag fu mu desee mooy diggante ñaari club yi. Napoli nag nee na balaa ma koo bàyyi mu dem, faaw nga teg si table ji 30 millions d'euros, di 30 millions d'euros, moom mi di Fabian Ruiz, doomu espagnol bi. Waaye nag négociation yi moo ngi wéy di continuer diggante ñaari club yi. Mbokk yi, moo ngi noonu. Kon daal xibaar yi guddi yi foofu la buuree. Ñoo ngi leen di jox rendez-vous suba incha Allah si yeneen i xibaar. Nee naa leen fii dong la si bile seen di 100% Leral Sport TV. Mbokk mi, wallaay ndeysaan, da ngaa bëgg a abonné suñu chaîne, boo demee YouTube bindal 100% Leral Sport TV, ñu daal di ko indil, nga daal di abonné. Wala wallaay ndeysaan, jëlal sama numéro, soo ma wooyee dinaa la jox lien bi. Jëlal 75 015 59 24, 75 015 59 24, boobu mooy numéro WhatsApp bi. Soo ma envoyé vocal, dinaa la envoyé lien bi, nga daal di abonné. Su fekkante ni sa bind antul si YouTube bi, maanaam daal ba ma woowee sama numéro bi di 75 015 59, daa ma jot, après ma daal lay envoyé lien bi. Kon daal incha Allah ba suba ak jàmm, jàmm si yéen, waaye tamit jàmm si képp ko xam daal yaa ngi bëggee sportif. Waaye nag combat Balla Gaye Gris bi, ni ngeen ko gisee, a Balla jaar na si kaw Gris. Jaa ngeen jëf.